Football ba ci football bi amoon bu yàggul rek, ñu naa Sénégal ay gagné ñaata bil la ke Sénégal du gagné, ñii du gagné. Yow noo gisee woon loolu? Ñenn ñi di wax xañ na bu fekkee ñenn ñi di wax dëgg, ñenn ñi duñ wax dëgg. Yow ndax yooyu boo ko xamee noonu nga koy doxee ni gars yi, wala yow bu doxee woo noonu?
Waaw, xam nga Yàlla moom daa mën a may. Kenn ku ne ak lim la may. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii Yàlla da leen a may. Man moo tax daanaka du ma weddi kenn. Waaw, ndax Yàlla dafa mën a may. Am na koo xam ne suñ borom da koy xamal lu ñëwagut. Mu koy gis di ko wax. Man mii tey ji am naa sama benn xarit boo xam ne du ma tudd turam ndax bu ma mën naa am sax mi ngi seetaan émission bi. Ci Coupe d'Afrique bi, match yi nga xam ne dafa am yëpp, match bu nekk wax naa ko na muy demee. Wax naa ko ne ko Sénégal day dóor nangam, day dóor nangam, day dóor nangam, te loolu lu ñu Yàlla may la rek. Waaye nag loolu nekkul woon lu ñuy wax di ko fétal. Waaw, waaye nag loolu lu ñu Yàlla may la, ñu doon ñu yor xam-xam boo xam ne mën nañ lay wax lu ñëwagul. Du tee nag doomu aadama léeg-léeg di nga wax lu ñëwagul sax suñ borom fomm ko. Waaye nag Yàlla may nañu loo xam ne daal moom ñun luy ñëwagul léeg-léeg mën nañ koy gis di ko wax. Waaw.
Nga xam ne yow loolu tey bu ko amoon ak xew-xew bu mel noonu wala lu mel noonu bu dikkee seet si la, mën nga ko ci wax lu leer. Tey bu newoon tey comme par exemple président Macky Diomaye moo doon jiite réew bi, moo def nangam te bëggoon na nu gagné jamono yooyu, bu la gisoon nga ne ko nangam ak nangam, wala yi ñuy bëgg a demaat comme leneen victoire yi ñu bëgg a demaat, wala Diomaye comme par exemple tey bu la woon 2019 fi mu toll, bu la gisoon ne la damay dem élection, mën nga ko wax élection yi ni muy tëddee?
Waaw, xam nga Diomaye tey jii bu Yàlla defoon mu seet si ma wala ndawam seet si ma, mën naa ko wax élection 2029 yi ni muy mujje. Waaye nag mën naa gis ne victoire bi ci loxo yi kaneen la jëm. Mën na ko yow boo defee sarax nangam ak sarax nangam, ñu defal la ay ñaan, mën nañ la moom victoire bi suñ borom mën na la koo jox. Waaye nag su boobaa loolu li ci gën mooy maanaam boobaa dañ koy duggal xalwa.
Ah, da nga dugg xalwa.
Waaw, danaa dugg xalwa, danaa dugg xalwa. Dugg xalwa nag moom laneen la, moom moo gën a, moom day laneen la moom boo dugg boo nit ki boo bu ñuy moo gën a seer yi daal. Waaw, dugg xalwa moom laneen la, ndax boobaa beneen domaine la.
kii la, beneen
Waaw, waaye nag buñ la duggalee xalwa ba génn, victoire bi moom Yàlla mën naa def, mën nañ koo teg ci sa loxo. Ñaareel ba it boo ñëwee tamit maanaam di ñu wax ci mbiri football ne ñu maanaam kat match si sàngam dañ bëggoon loolu, bu la neexee tamit mën nañ la koo seetal ne la match bi nangam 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 ak nangam lay mujjee. Loolu it mën nañ la koo xoolal wax la match bi ni muy mujjee, waaw.
Waaw, waaye yéen sëñ bi léegi mbir mi saa bu ngeen ko seetee victoire dem fee, yéen mën ngeen ko wëlbati daal, loolu nga wax.
Waaw,
xam ngeen ko wax ne ko seet naa mbir mi, gis naa ne daal wax dëgg Yàlla mënoo am victoire.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, man nag ni may doxee mooy même man match Sénégal bu ma ko seetoon ba xam ne Sénégal dañ koy gagné, man bala may wëlbati benn victoire moom wax dëgg Yàlla am dañuy tegoog man loxo. Ndax man du ma jékki-jékki rek toog sama néeg rek gis ne Sénégal dañ koy gagné rek ma toog fi ma toog rek di wëlbati victoire. Ndax ñaan yi dañ koo jàng ba man ko di ko def. Te kenn ku ne nag la ngay def ca ngay.
Séeréer ñu leen di fay, ñee di fay, yow kon da ngay fayeeku.
Waa ñaan moom xam nga duñ la wax fayeeku sax, mais daal dinañ la laaj weexal boo xam ne daal moom ci ñun lay jëm. Ndax mbiri ñaan moo metti, ndax da ngay toog di bind. Bu dee kurus la it, boo dee ñaanal nit da ngay jug ay 3 heures du matin di ko wérdal ak yooyu. Léegi nag duñ la mën a tudd, duñ ko mën a tuddee ak fay, mais mën nañ koo tuddee ak weexal daal.
Mën koo tuddee weexal.
Mën nañ koo tuddee ak weexal, waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Léegi ñu joxe numéro téléphone bi 77 794 54 89, noonu la.
Waaw, loolu mooy sama numéro.
Loolu mooy numéro bi.
Waaw, numéro boobu ku ma ci woo, bu soobee Yàlla incha Allah di nga ma jot. Bu fekkee tamit am na WhatsApp it, maanaam boo ma jotut it bu la neexee nga bàyyil ma vocal wala nga bàyyil ma message.
Boo kii di nga tontu.
Waaw, boobu mooy sama numéro, waaw.
Sëñ bi, yan nga mas a def ci mbir yi yoo xamante ni def nga ko sa xol sedd lool, maanaam ñaanal nit mu gis résultat lool, wan la ko yow ne la nangam, mën naa am la ngeen waxante woon sax bi mu dikkee duubal ci ne lool ndax xolam sedd?
Waaw, xam nga maanaam coupe du monde bi jàll, def naa ci ñaan. Waaw, ministre bi yoroon wàllu sport bi nga xam ne moo fi mujj jóge, maanaam nga xam ne moom moo fi jóge, régime bi ñëw daal, ministre boobu.
Waaw.
Maanaam Yàlla def na doon nañ jëflante ci coupe du monde bi. Biñ jëflantee it, bi ma woowee it, bi ma ko seetalee mbir yi, dama ne ko daal mën na maa fexe ba ngeen génn seen poule, mais nag coupe bi moom mënu ma leen koo assuré. Loolee it ba Yàlla defee maanaam ñu def ñu jëflante ci maak moom, la ma ko waxoon it wax dëgg Yàlla moom gis na ko. Te li may wax ni ñi ma xam ñu baree bari nga xam ne xam nañ ma, xam nañ ne coupe du monde bi jàll doon naa ci ñaan, te it la ma waxante woon ak ministre bi Yàlla def na def naa ko. Waaw, suyur boo xam ne tamit da ngaa ñëw du ñu ñaan loo.
Maanaam nga xam ne da ngaa bëgg a jóge ci club bi nga nekk dem ci club bu ko gën a mag. Mën nañ la defal ay ñaan yoo xam ne boo demee ci club boobu, Yàlla mën na laa mën nañ la defal ay ñaan yoo xam ne da ngay jóge ci club bi gën a suufee dem ci club bi mag. Mën nañ la defal tamit ay ñaan yoo xam ne da ngay football, mais chaque match nga dugal. Loolu tamit am nañ ci ay tegtal. Loolu tamit am nañ ci ay tegtal. Moo xam da ngaa nekk Barcelone bëgg a dem Real, mën nañ la ñaanal ba nga xam ne da ngay jóge Barcelone dem Real. Wala nga nekk ci Sénégal gi di ab joueur football, maanaam bëgg a dem ci kaw, bëgg a dem ci club yu mag yi. Bu Yàlla defee nu juboo, mën nañ la cee defal ay ñaan ba nga dem ci club yu mag yi. Ñaareel bay mën nañ la jox ay tegtal yoo xam ne boo ko defee, bu soobee Yàlla, chaque match Yàlla mën na laa dimbali ngay dugal. Naka noonu tamit basket bi noonu am nañ ci ay xam-xam yu wér a wér a wér.
Mas nga ci am ay client?
Waaw, am nañ ci amoon, am nañ ci ay client, waaye am nañ ci ay client. Am nañ benn kuñ ciy jëflanteel koo xam ne moom mi ngi ci benn club ci club yu mag yi. Waaw, mi ngi Arsenal.
Ngay jëflante moom.
Mi ngi Arsenal, waaw, dañ ciy faral di jëflanteel te wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy woo di ñu sant bu baax, di wax ni mu ciy yokkoo daal.
Sëñ ñu fàttali numéro téléphone 77 794 54 89, loolu mooy numéro téléphone bi. Ku la bëgg a jot boo jógee ci émission bi, incha Allah rabbi dana la jot. Ay sangat ak yooyu yëpp di nga ko def?
Waaw, dañuy def ay càngaay lu mel ne comme tey jii ñi nga xam ne dañuy tëju. Xam nga léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day tëju, du mën a yor dërëm. Daanaka sax boo ko diggee xaalis sax, maanaam boo ko woowoon ne ko kaay jël si nangam sax, bu ñëwee sax lay tax maanaam du antu sax, moom du ko xam. Yaakaaram day tas daal. Am na ñoo xam ne fee loolu lañ dig duñ ci jot. Am na ñoo xam ne dañuy tegale ay fan duñ mën a yor dërëm, duñ mën a faj benn soxla. Loolu it bu soobee Yàlla képp kuñ ci jëflantee it, incha Allahu rabbi, balaa yàgg dara da nga gis ci sa bopp ak ubbeeku. Ñaareel ba mooy tamit am na ñoo xam ne cat moo leen di jàpp. Xam nga cat bu la jàppee ni nga koy xamee mooy sa yaram day diis, loo wuti doo, loo yóotu doo ci jot. Ñaareel ba mooy bu la nit bëggoon a wax ne la dama laa bëgg a yóbbu nga tukki sax, day mel ne doo ci sawar. Léegi nag lu mel noonu nag bu nekkee ci sa yaram, day baax nga dindi ko, ndax bari nañu tardé ñoo xam ne cat moo leen tardeel. Te loolu nag am na lu ñu ci Yàlla may loo xam ne képp kuñ ci jëflanteel daal, bu soobee Yàlla buñ la joxee sunuy càngaay daal, saw yaram dana féex lool.
Waaye yow ay faj ak yi yëpp nu ma faj moom defoo ci dëgg Yàlla, comme ni ñuy wax naan dañuy faj ay hémorroïdes, dañuy faj ay ndoxam siti, dañuy faj ay estomac ak yu bari yu ñuy wax yooyu ngay am, yow loolu du sa domaine wala di nga ci?
Déedéet, xam nga ñun moom dañuy bëgg lépp lu ñuy wax rek, ku ñuy seet si gis ko. Waaw, ay faj ak ay faj ay.
Waaw, loolu sax de moom sëñ bi nga may ma benn parenthèse. Fii ku ma fi invité damay bëgg nit koo xamante ni la muy waxanteeg askan wa lu dëggu la, ndax parce que loolu moo tax ma invité la fi. Jàpp naa ne ñun duñ doy témoignage ci yow di la wax naa la xam nañ ci yow dañ lay bàyyi ak askan wi rek, waaye nag xam naa ne Yàlla baax na daal, ndax parce que ñun duñ mën matunu témoignage ci ñin fi invité, waaye nag bala nu fee dalal nit moom am na lu xam ci yow, moo tax ñu dalal la fi nii, ñu bàyyi la nga continuer. Loolu dama ko doon def parenthèse rek.
Waaw, ñun moom ay faj ak yooyu duñ ko def.
Waaw.
Waaye daal ñaan daal li ñuy def daal mooy buñ lay ñaanal daal ci wàllu Alxuraan la lay ñaanal. Comme lu mel ne koo xam ne cat daf koo jàpp. Kooku danañ ko mën nañ koo ñaanal ba cat gi dañ. Wala koo xam nga xam ne buñ la liggéeyee ni nga koy xamee mooy doo bëgg dara ci sa bopp, doo jéem dara ci sa bopp. Noonu nga koy xamee. Liggéey boobu it mën nañ laa defal ay ñaan yoo xam ne liggéey bi day toj. Waaw, loolu dinañ ci def ay ñaan. Wala tamit nga doon koo xam ne da ngaa bëgg a siiw, am bayre. Par exemple da ngay mbërum làmbu bëgg ñëpp dégg la. Am nañ ci ay ñaan yoo xam ne buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla incha Allahu rabbi àdduna dinañ la dégg. Waaw, wala bu dee ndax bayre ay catégorie la. Am na bayre boo xam ne buñ la ko joxee koñ bi nga nekk rek ngay siiw. Waaye am na bayre boo xam ne buñ la ko joxee moom àdduna lay xam moom. Comme ni nga xamee ne Modou Lo mi bëree, maanaam bayre bi mu yor, nga xam ne maanaam bu ko bi mu ko sangoo àddunaa ko xam. Bayre boobu am nañ ko boo xam ne buñ la ko joxee àdduna ñoo lay xam. Waaye bayre yooyu nag day ànd ak ay muslaay. Waaw, ñaareel ba it am nañ ay xam-xam yu bari yoo xam ne am nañ ay xam-xam yoo xam ne suñu jot moo nu may ñu koy def, ndax lu mel ne xam nga alxo dafa am benn mag mu ne booy gëstu da ngay gëstu xam-xam yépp. Boo xool boo paree nga xool li ci mat a téye nga téye ko, li ci mat a sànni nga sànni ko, li ci mat a denc nga denc ko. Xam-xam yu ci bari xam nañ ko, mën nañ ko. Ndax lu mel ne dëddale, fexe ba ñaari nit yoo xam ne dañoo nekk nga tàqale leen, loolu am nañ ci xam-xam. Waaye nag loolu duñ ko def ndax suñu diine mayuñu ko. Waaye nag képp koo xam ne da ngaa Am sa doom bu jigéen boo xam ne dafa am ku muy nekkal te neexu la. Te nga gis ni maanaam loolu daal boo sañoon du am. Loolu it bu la neexee boo ñu woowee, mën nañoo fexe ba loolu mën nañ koo dakkal, mën nañ koo dindi. Waaye nag maanaam jékki-jékki di xool ñaar ñu war a ànd di ànd ñu leen di dëddale, loolu moom duñ ko def. Waaye nag maanaam bu fekkee da ngaa am doom ji jigéen boo xam daa am ku muy nekkal te nga gis ne sëy bi d'accord ci, bëggoo ko te neexu la, te gis nga ni kooku da koo bëgg a sànk rek. Loolu nag boobaa loolu mën nañu, Yàlla mën naa def maanaam buñ ci juboo ñun ak yow, Yàlla mën naa def loolu, mën nañoo fexe ba mu antu daal, waaw.
Mbokk yi, numéro bi ngeen di gis ci barre écran bi boobu mooy numéro Sëñ Abibu Mbàkke borom xaas. Su ngeen ko wooyee ci numéro boobu, lépp lu ngeen bëgg a waxtaan ak moom da ngeen ko ci mën a waxtaane. Nee na am na li nga xam ne moo di WhatsApp, bu ngeen wootee appel normal tamit jot ko, mooy 77 794 54 89. Sëñ Abibu, ñu ñëw ci tey koo xamante ni dafa toog amul doom, wala mu toog amul borom kër, wala amul soxna te bëgg ko, wala fu mu dem ñu dàq ko, wala nangam, wala moom it ku dikk waxanteeg moom ba waaj a takk génnaat ci yooyu, ndax di nga ciy def dara?
Waaw, yooyu dañ ciy def ay ñaan. Yooyu dañ ciy def ay ñaan, maanaam bu fekkee da nga am ab taxawaay bu yàgg mënoo am doom, boo ñu wooyee buñ ci juboo mën na la cee ñaanal ba Yàlla may la njaboot. Ndax xam nga ñun ñii sax léeg-léeg nit dinañu woo di ñu defloo ay ñaan, fekk lim ñuy ñaanloo sax ñun amuñ ko.
Waaw.
Waaye nag liñ saabu du dul fóot boppam. Ndax Yàlla daa mën a maye. Yàlla léeg-léeg dina la may dara sax te du la ko, dina la may dara nga mën ko ci nit ñi te doo ko mën ci sa bopp. Waaye nag képp koo xam ne da ngaa ñëw doon jigéen goo xam da ngaa taxaw, wala nga doon góor goo xam da ngaa taxaw, am nañ ci ay tegtal yoo xam ne buñ la ko joxee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na la cee defal ndam. Jigéen goo xam ne tamit da ngaa bëgg boroom kër wala nga am koy bëgganteel, loolu it bu Yàlla defee boo ñu woowee, maanaam mën nañ laa jox ay tegtal yoo xam ne bu soobee Yàlla incha Allah kooku ngay bëgganteel sëy boobu Yàlla dina ko antul daal. Bu dee góor la, góor goo xam ne daa tëw a nangu, Yàlla mën na cee def tawfeex ba mu nangul la. Bu dee jigéen goo xam tamit da nga koy bëgg topp ko mu bañ, buñ ci juboo it mën nañ la cee defal ay ñaan yoo xam ne moom li nga ci bëgg daal Yàlla dara la ci defal ndam. Maanaam côté boobu dañ ciy ñaan. Ñaareel ba it dinañ def ñaan, danañ ñaan ci wàllu góor goo xam ne da ngaa desee am kàttan ci sa soxna wala ci sa sëy daal.
Kàttan.
Waa, kàttan, loolu dinañ ci ñaan.
Mën ci ñaan wala da ngay joxe ay garab wala da
Mën nañ la jox ay garab, waaye garab yi nag maanaam du génn alxuraan moom, mooy li ma la wax rek. Waaw, même bu dee ànd ak ay reen it alxuraan a koy gunge. Ndax ñun suñ lépp alxuraan la, waaye xam nga alxuraan mën naa ànd ak ay garab. Waaw, mën naa ànd ak garab. Dinañ la jox garab yoo xam ne bu soobee Yàlla boo ko dee naan, loolu Yàlla dana la dimbali ci bu baax ci soxna si daal, waaw.
Bu dee jigéen ju kii tamit joo xam ne comme loolu moo wax, ku dikk waxante ak moom.
Waaw.
Génnaat ca wala mbir mi du àgg ak yooyu. Lan moo koy def ñaare?
Waaw, loolu li koy faral di def ñu baree baree bari, li leen koy def mooy rab. Rab moo leen di jàpp ba nga xam ne kenn du leen wax lu ku leen ñaan si it, bu ñu demee ba nga xam ne sëy bi nee nañ altine lay am rek, daanaka boo moytul bala ñoo yegg ca altine ja rek sëy ba day yàqu. Loolu ku rab téye dana ko def. Ñaareel ba it ku yaramam
Rab it di nga ci kii, da nga ci.